صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Barki borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag, ci sababu topp tànki sëriñ bi, ñu ngi fii ci Poroxaan wala njëlbeenu Poroxaan, muy Nioro. Ku ko wax sa xel dem ci Poroxaan, waaye sa xel dem ci jàmbaar yi l'islam jooju di Maba Jaxu Ba. Ñu war a feggoo kenn ci ay sëtam, muy sëñ Njoogu Ba, bokk ci conservateur u Nioro ni ñu koy waxee ci tubaab. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan wi di ngeen ci gën a xam lu leer. Bâtiment bi ñu taxaw nag mu nekk arrière plan bi, grenier la ko tubaab di wax, wolof di ko wax sàq. Kër gii ñu koy waxee nag kër Maba la woon. Xam naa ci biir waxtaan wi di ngeen ci xam lu gën a leer. Tey jii nag di 5 fan ci weeru rajab atum 1443 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 7 février 2022 ci miladier. Ñi ngi fii nag ci waajtaayu màggalu Soxna Jaara Poroxaan. Kon ñi ngi leen di jox dig daje ci kanam incha allah ci waxtaan yi ñu war a seq ak sëñ Njoogu. Asalaamaaleykum. Ci turu suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala baraka. Fay nañ leen di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu téléspectateurs ak téléspectatrices yu site Al Mouridiyyah, site bi.
Khidma 28.
Khidma 28, di kontaan lool ci li ngeen ñëw fii di dox di wër toppatoo taarix ba mag jaar jaar yi mag ñi. Loolu lu baax la. Gannaaw bu ñu sant Yàlla nag, encore di sant suñu xalif général di tas Maba Jaxu, El Hadj Babacar Ndiogou Ba, porte-parole El Hadj Mamadou Ndiogou Ba, ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ma def ma nekk conservateur, le gardien du temple de Nioro. Lépp luy mbir histoire man leen ko dénk, ma yor taarix bi. Tey nag ñu ñëw ci kër gi nga xam ne fii mooy doon kër suñu maam Almaami Tafsir Maba Jaxu Ba.
Alhamdulilah. Tur wi defe naa sëñ Njoogu la.
Waaw, maa ngi tudd Njoogu Ba.
Njoogu Ba. Sëñ Njoogu, barab bi ñu nekk di barab bu am cosaan ci Nioro, particulièrement ci yéen ñi nga xam ne yéen a càllaloo ci Maba Jaxu. Noo ñuy dikkaatele ci taarixal ñu barab bi ñu nekk tey?
Waaw, barab bi dafa am solo ci, waxuma la ci famille ba sax, waaye Sénégal, ci diine l'islam, ndaxte kër gi sëriñ sëpp jaar nañ fi. Gan Maba sax Maba Jaxu moo tax am dalal naa ko ci kër gi. Fii la ñu maam Mor Anta Sali ak sëriñ Bousso bi ñëwoon ak ñi àndaloon jógee Bawol fekk si Maba ca ooteem ba. Fii Lat Joor ñëw na fi ànd ak Alburi Njaay. Fii Alaaji Abdoulaye Niass ak waajuram bu góor Mamadou Ngadia Niass ñëwoon na fi ànd ak nijaayam Ibrahima Kele Thiam. Fii Fodé Kaba Doumbouya ñëw na fi ak ñeneen ak ñeneen ci biir, dañ ko mën a expliquer. Donc képp gan gu Maba mos a am, fii la ñu dalal, fii lépp nekkoon, fii moo doon lépp. Donc tey bu ñu fi toogee, muy barab bu barke bu am taarix ci réew mi, muy koy ooyee tata de Tafsir Maba Jaxu Ba.
Sëñ Ndiogou, boo ñu doon dikkal amplement ci wala ci lu gën a tënku ci gàttal ci relation bi Maba amoon ci digganteem ak sëriñ si, particulièrement wooteem bu siiw boobu ñu ne moom la woote woon ci biir réew mi tàmbalee jaxasoo, ceddo yi di jaar ci suuf di sàkkal pexe sëriñ si, nan la ca Maba taxee woon ak wooteem bu siiw boobu, relation bi digganteem ak sëriñ si?
Waaw, xam nga Tafsir Maba dafa am jamono ci Sénégal, tubaab bi ak sër ak ceddo yi neen lënkaloon lëmbe réew mi di noot néew doole yi. Tafsir Maba Jaxu, gannaaw bi ñu jàngee Longoor ba ñibbisi, Longoor Mbay ba ñibbisi fii ci Saloum, parce que muy gën a àdduna dëkk bu ñoo Tawakaltu, à 5 kilomètres, 5 kilomètres ci gannaaw Nioro fii ci bët Saloum bi, mu nekk tey Kër Seet Jaxu. Foofu la gën a àdduna, foofu la denc waajuram bu góor ak waajuram maam bu jigéen ñi, maamu Ndari, muy Ngëtu Ngalaan, waajuram bu góor Njóogu am Pate Ba ak Jaxu Jëy yaay Maba Tafsir Maba Jaxu. Ñoom ñëpp foofu la leen denc.
Donc muy foofu lañ nekkoon, tubaab bi ak ceddo yi sonal gaa yi. Bi mu jàng see ba ñëw nag samp fi daara, sëriñ si nag daje am benn histoire bu amoon ca nanj gi, muy julli juma mu métti ba si àjjuma ceddo Saalum yi fekk sëriñ si fa ñuy julli juma, ñu taal jumaa yi seen kaw. Boobu jumaa yi néegi ñax la moom, bokk jumaa yi léegi rey fa 50 kàng yoo xam ne kenn ku nekk bind téere alxuraan. Mu naqari sëriñ si, ñu oote pour jiital ko. Def ni jóg jot na ci la nag képp koy xam ne mbokkam nga wala am na yaakaar ci yow, Maba bind la dem seeti la. Loolu moo tax mu seeti Maam Balla Sa Mbàkke, waajuru sëñ Maam Mor Sali boobu mag na, mu jox ko sëriñ Bousso ak Maam Mor Sali ak ñeneen ñu àndaloon. Sëñ Mbokk Jama Fall ma Fall Fall Jaxate di waajuru jigéen ñi sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa mu ngi ci woon. Sëñ Mosogi Saar mi nga xam ne moo doon mooy maami sëñ tey xalif général bu Medina Baye, sëñ Maay Ñas mu ngi ci woon. Góor gi Alioune Diop mu nga xam ne moo doon maami Lat Joor mu ngi ci woon, maami Baram Diop bu Medina Baye mu ngi ci woon. Matar Penda Si, Abdou Khoudia Kamara Si waa Tiwaawan ñu ngi fa woon. Ngañ Xëri Mbàkke Ñang mi jur meññ Safiyatu Ñang mu meññ Dabax Malick mu ngi ci woon. Gumba Gueye Sandiara ngi ci woon. Les familles Touré Ndari Kani Set Kani ñu ngi fa woon. Mandiou Khady Samse mu ngi fa woon. Sa wala bu su jëli Cissé mu ngi fa woon. Maanaam Maba daal Alburi ñëw na fi, Lat Joor fekk si na ko, Mama Gawla Ñang, Fodé Kaba Dumbe Laay Maram Ñang, Jeyte Jeng, li dalee Sene Badibu ba fii yëpp sëriñ suñu yaakaar Maba seeti la ñu uyu si. Ki ko uyu si woon nag ma kenn mën na su ko lim, ëpp na 1000 famille diine, kër diine ñoo ko fekk si woon. Mu noon Nioro moo doon dëkk daje ba. Oote bi ñu fekk si ko, loolu leen taxoon jóg, baatu laa ilaaha illallaah moo jox défendre l'islam pour l'islam am ndam ci réew mi, waaw.
Sëñ Ndiogou, li nga ñu wax leer na nañ ñi ci ko bëgg a dégg. Mel na ne am na ab junj tam boo ñu bëgg a wax, mooy ku woote ba nit ñi wuy si la, faaw nga wax leen li nga leen di doyee. Maba ginnaaw bi mu wootee sëriñ si wuy si ko, lan la teg ci seeni loxo ba sëriñ si mën a nekk ak moom nekkin wu rafet woowu ak seen ndam lu siiw loolu ñu am ci Pathé Badiane? Xam naa da nga ñu ci dikkalaaleel ci biir tontu yi.
Waaw, ba mu leen ooyee biñ uysee, Maba lépp ci diine la ko tegoon, lépp ci diine, ndaxte ñëpp xam na ne Sëriñ Bousso be ci xaal yi la bokkoon. Abdou Khoudia Kamara Si mu ngi ci woon, ma so sëñ ma Sogi Sarr mu ngi ci woon, ak bëri na ñoo xam ne ay xaal la woon, xaale ma jaxate xale mu ngi fi woon. Donc sëriñ si yëpp mu wax leen ne leen fi ne l'islam moo tax ñu jóg, ndaxte ñu ngi néewal doole doomu jullit yi. Te fi ne nii rek jóg rek donc def benn say bu jàmmarloo ak ñoom. Ci lañ presque boo xoolee conquérir tout le Saloum, ñu fexe ba Saloum nekk sëriñ. Seen objectif moo doon, waxuma la Saloum mais Afrique sax, parce que Maba bindoon na roi du Maroc ak Mauritanie pour ñu boole seen doole pour l'islam taxaw ci Afrique fii nii de l'Ouest. Te yaakaar naa presque boo xoolee réussi na ko à moitié, parce que keroog ba Lat Joor jógee Kajoor am jafe-jafe ca tubaab ba, ci la jaar Siin, jaar Saloum, ñëw Nioro. Maba ànd ak moom jël ko, man ak moom ak Alburi Njaay ak ñeneen ñu xare xare bu mu rëy ca Pathé Badiane. Parce
wax nañ ne sax Maba da ko demandé mu tuub dugg ci l'islam. Maba ko
Waaw, ñu ko wax ñii ne nañ li Lat Joor ñëw nekkoon na julli ba pare, waaye li moom xam nga mooy Maba moo ko joxaat beneen tur. Ndaxte keroog ba mu jógee, bu ñëwee ba gàppax la taxaw, mu yónnee ndaw Maba ne ko mu yónnee, Maba yónnee Katim Cerno, Layin Mara Ñang, Gumba Gueye, Omar Sène, Ali Xoja, Amar Xoja, maanaam am na ci leen naa ñu yónni ci ñi ko jege. Ne dem leen ngeen wax ak moom, bu fekkee ne lislaam moo ko tax a jóg na yegsi, su lislaam faloo ji la comme nekkoon Kajoor. Lat Joor nangu ñëw, mu ne ko nag dama lay dindi sa karaw yi nga yore njeñ yi, ci la ko wat jox ko moom Omar Sène, ne ko na nga salmaxa jóg, na nga salmaxa ci nguur ak àdduna bëri na cooy ci àllaaxira. Ñu ànd ñoom ñaar, yaakaar naa liggéey liggéey bu rëy tubaab bi nag.
Silmaxa Jóob la ko tuddee.
Waaw, salmaxa na nga mu tekki na nga.
Loolu moo indi taarixu Cilmaxa.
Cilmaxa, waaw, très bien. Mu ne ko na nga salmaxa ci nguur ak àdduna bëri na cooy ci àllaaxira. Lat Joor nag bi mu ñëwee fii, tubaab bi bind Maba lettre na génne Lat Joor. Léegi dama indi li tax ba tey Pathé Badiane am, ndaxte bi mu leen a génnee Lat Joor, Maba xam ne nag Lat Joor mbokkum doomu Sénégal la, ànd nag ñoom ci diine yëpp, mu ngi taxaw pour l'islam taxaw, te mbokkum la, donc mënu ko génnee. Parce Am na lu ko yaay Lat Joor defaloon ba muy jàng Longoor, kóllëre ga ak gëm sa réew ak patriotisme ak gëm Sénégal moo tax Maba bañoon ci affaire boobu. Tubaab bi nag préparé ko ne dañuy song si Nioro comme ni ñu songoon ko génne Lat Joor fee.
Yaay Lat Joor mooy la Linguère
Ngoné Latyr, waaw. Bi coow yi bëree nag, Maba dafa ko fu ne am na fu mu la sampoon. Maam Mor Sale nga woon Porokhane, Sëriñ Bousso ma ngoon Paoskoto, Goumba Gueye ngoon Sandial, Sawalo Bousso Ndiéle ngoon Ndiaw Sawalo, Mandiou Khady Samba nga Pakala, Kiliman Nganda, Alboury fi woon ànd Lat Joor nekkoon jàmm gën fu ne, Maba Gawlo ñoo woon Djilor Saloum, donc Ndiaga Yanda bañ a woon jafe-jafe fu ne gox yu naan maanaam état islamique la yoon, ku ne am ko fa teg. Bi nga xam ne tubaab bi na mu bañ nag, ñu yëg ne tubaab bi dafa préparé pour ñëw attaquer si sëriñ si fii ci Nioro. Mu ne ah, mu oote oote bu rëy, ñëpp daje, ñu toog waxtaan ne tubaab bi ne ba sanga war na song si Nioro. Ci leen nag kenn ku ne xas wax stratégie génn. Lat Joor joxe na, ku ne joxe na, waaye Ablaye Oulimata Xuma Ba mi nga xam ne moom mooy meññi, mooy maam mi Abdou Aziz Al Amin ak Cheikh Tidiane Sy, parce que ñëpp xam nañ ne mooy waajuru madame Selbé Ba. Madame Selbé Ba meññ ak soxna Asukan, soxna Asukan meññi Cheikh Tidiane Al Amin, Pam Malick ak seen jigéen. Kooku nag stratégie bi mujj, parce que Lat Joor dafa wax ne doole tubaab yi seen kano yi mooy ngeen gis noonu foofu ba leen woon sànq ne kano yoo xam ne dafa am doole bu sa li mën a rey dafa bëri, nañ fexe ba mu tàkk. Te boobu makar macha Allah li fi noonu jullit amoon na mbooloo mu bëree bëri bëri ne woon fii. Léegi nag Abdoulaye lu mu tax moo wax ne nag, parce que wax na fii woon fii ci penc Nioro mii, mooy ne tubaab kenn du xeex, kenn du xeexam bàyyi ko fekk sa dëkk, bu la gañee dafay tas sa réew mi, dañ génn. Loolu moo tax ñu génn dem tase gannaaw Paoskoto, ca weti Paoskoto ñu wax la moo tax ñu la bataille de Paoskoto. Tase fekk ñoom tànn embuscade, duma tubaab yi. Pinet-Laprade en personne était à l'époque moom à jamono moom gouverneur Sénégal, moom lañ jam balu fetal ci épaule, rey fa seen médecins yu bëri, seen fantassins yu bëri, nangu seen kano yi, ñu diminué wu, tubaab yi daw, ñu dàq leen. Jaaw.
Foofa ca Paoskoto.
Ca Paoskoto. Muy bataille bi nga xam ne keroog l'islam am ndam 95 % musulman bi ñu ko waxee Sénégal. Yàlla tax bataille boobu moo tax.
Kon Paoskoto ba tey ci ñiy dégg doon ay gone yamut ak Pathé Badiane.
Waaw, xam nga Paoskoto moo doon dëkk ba.
Moo doon dëkk.
Pathé Badiane xurma la.
Xurwa la.
Waaw, mais on dit la bataille de Paoskoto s'est passée au champ de bataille de Pathé Badiane.
De Pathé Badiane.
Le village de Paoskoto, le champ de bataille de Pathé Badiane.
Pathé Badiane mooy dëkk bi.
Moo Paoskoto mooy dëkk bi.
Mooy Paoskoto mooy dëkk, Pathé Badiane mooy xur wi.
Mooy xur mi. Pathé Badiane lu ko indi? Pathé Badala la, benn soose bu ne woon foofu, dafa amoon xur, dafa amoon ndox. Moo doon jàll ñu Pathé ngeen ci pegg ndox ma. Yàlla ne ñu moo tax ñu Pathé dafa maanaam ñu Pathé Badiane, waaye Pathé Badala la. Pathé ngeen ci pegg ndox, léegi nag ñu ne Pathé Badiane. Mais dëkk ba Paoskoto la woon. Moo doon dëkk bu mag ba. Ndaxte Poos ñi sañ ci Poos ci soose ya ñoo sañ ci Nioro. Ma bàppale ko conquérir ci nanga ko soose yi jël ko. Duma tubaab yi. Muy bataille boo xam ne ça s'est passé le 30 novembre 1865, keroog la Maam Cerno Ibrahima Mbacké génn àdduna ci Porokhane fii. Ngeen de tuddee ko Ndiabakunda, ngeen ko Ndiabakunda. Dama ne damay wax chaque fois may waxtaan fu sëriñ Bousso ba newoon, Maam Mor Sa nekk fa ak say ay doomam, Alaaji Abdoulaye Niass ak waajuram nekk fa, sëriñ Sénégal ñu bëri nekkoon fi ak sëriñ njaboot. Suñu tubaab bi gañe woon, est-ce que tey li ñu am dañ ko am tey ci lislaam? Kon af sant la ñu mel. Donc 95 % bi ñu koy waxtee wala 97 % musulman, bataille boobu moo tax, parce que la l'islam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.